Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Mbokki groupe Daara Alimul Xabiir, ñoo ngi leen di siyaarawaat bu wér te di leen jox seen wàccuwaay te di tuubaat bu baax ci gëj a teew, waaye nekkoon ci ay yitte yu xaw a tar rek tuuti. Incha Allahu rabbi, bëri na ñi ñuy jàmbat pour xilmu nujum mi ñu tàmbali woon pour ñu àggale ko, yooyu yëpp danañ ci jubluwaat incha Allahu rabbi. Ak xeeti seet yi nga xamante ne si moo am ñetti xeeti seet yi, incha Allahu rabbi dinañ jàngale yëpp, mooy ñiy seet ci abajada ak ñi nga xamante ne si dañuy arrêté tur yi di moye par quatre, ak ñi nga xamante ne si dañuy moye par 12. Incha Allah rabbi dana leen andil, ñëwal leen seet bi gën a wér. Bu ko defee boo xamante ne si seet googu day ànd ak nga mën a xam sa sarax, xam sa tabiha, dégg nga maam, xam sa biddiw. Waaw, suñu nee tabiha mooy naar yi nga wala turaab yi nga wala xawaa yi wala maa yi, mooy ndox nga wala ngelaw wala suuf wala sawara. Suñu nee biddiw la muy samsu xamar mustara soxrata xotaari marix suhal. Su ko defee yooyu day am yu leer, am yu lëndëm. Bu ko defee ku ci nekk ginnaaw bu ku ci nekk mën a xam yow ban mooy sa biddiw ak lan mooy sa tabian. Ginnaaw boo xamee sa tabian nag, su boobaa moo lay orienté pour nga mën a xam sa sarax. Waaye liggéey bi comme niñ ko bëggee woon, Yàlla moo dagal mu demee nii, ndax da yenn saa dañuy nekk ci ay yitte yu xaw a kii tuuti rek. Waaye bu ñu sañoon heure bii dana fekk ñu jàngale ci xam-xam lu bëree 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 bëri, waaye Yàlla moo ko dogalee noonu. Di leen wax ngeen woy di abonné, di partager tey sem vidéo yi. Lu waaye bëgg a xam xam-xam bu mu bëgg a doon rek, après ni ngay def mooy da ngay bind ci commentaire yi. Am na ko ma doon laaj ay asma barhatihin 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 karirin karirin tadlilin tadlilin, comme xeetu tur yooyu noonu, yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Am na ku ma doon laaj ci kay fasa jamakin mi kaslaxun yaxlasun faxkalamun sikaalun jamaxun maglomun kalaw. Am ku ma doon laaj ci ismula ansam boobu ñuy wax kam sax sasun taxayasun tam takk dajesun natala xabaysun mahamade disun. Yooyu yëpp incha Allah rabbi lépp loo xam si danañ ko mën a jàngale publiquement rek danañ ko mën a jàngale. Lépp lu mënta jàngale itam danañ taxaw ne lii mënuñu koo jàngale incha Allah rabbi, ndax am na xeeti xam-xam yoo xamante ne si moom nekkul ne dañ koy jàngale pour hasard nii rek nii nii nii, déedéet. Mais nag bëri na loo xamante ne si danañ ko jàngale comme yii ñuy indi nii, te yu wér lay doon. Waaw, yu wér lay doon te mën nañ koo jàngale. Bi nag day dox ci koo xamante ne si dégg nga moom dafa am jafe-jafe sëy. Waaw, ko ginnaaw comme jafe-jafe sëy, comme ni ma ko mën a waxee ngeen dégg ko, mooy ki nga xamante ne si dégg nga moom dafa bëgg soxna mënu ko am, wala ki nga xamante ne si dégg nga moom dafa bëgg borom kër mënu ko am, mu jafe ci moom lool. Loolu ci ñi ma koy jàmbat bëri na lool. Waaw, su Yàlla dogalee nga bind ko comme xawaatim bi, comme ni ma ko bindee nii: bismillahi rahmaani rahim. Wala tamuddanna aynaka illa ma mataxna bi aswaajan minhum sahrata alxayaati dunya linaftinahum fihi wa risqu rabbika xayru wa abqa waamur ahlaka bisalaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narsuquka wal xaaqibatu li taqwa. Wal xaaqibatu li taqwa gi fi nga yem. Soo paree nga bind xawaati musallas bi di dugg 5991, 5992, 5993, 5994. Booy xool bayti xaal bi 5995 moo nekk ci biir, moo nekk nii, mooy bayti xaal bi. Su ko defee nga def 5996, def 5997, def 5998, def 5999. Bu ko defee xawaatim bi tëj. Bii nag su boobaa ni nga koy utiliser mooy da ngay fexe am comme ça nga dem si jàkk, nga fekk kuñ maye ba pare, nga fexe am ci guro gi. Waaw, mooy guro takk daal, mooy comme si dañ koy maye, nga dem si jàkka wala ku ñuy takk daal, muy si jàkka muy si kër, buñ séddalee guro gi, guro googu noonu ngay jël.
Li moom nga fexe am loo ci am baax na. Boo si amee ñaar, benn baax na, ñaar baax na, ñett baax na, soo si amee ñeent doom baax na. Loo ci am rek, boo ñëwee nga bind lii, nga boole ko moom. Waaw, nga boole ko moom, nga sangoo ko 7 jours. Soo paree nga saraxe guro yi. Mais nag su boobaa guro yi da nga ko ci xooj noonu une heure de temps, 2 heures de temps rek. Su ko defee nga génnee ko, saraxe ko. Su ko defee nga soog a tàmbali di sangu sa càngaay li. Waaw, kon ñu ngi tuubaat baax ci gëj a teew bi. Kon di leen ñaanal Yàlla borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq. Kon wasalaam ala man ittabaal huda.